Ñu koy doog a fal, daf ci génn rek, après finalement ñoom ñu def ko président d'honneur du parti.
Benn boo bëggee Dégg-dëgg, Pastef ca Pastef ba ko ca combaxtoolu Pastef ka ca cosuk Pastef, idéologie ba ca ndëgër laayu Pastef, Pastef ba taxoon nit ñi di jug, batterie fees dell, nekk plein, nit ñi jug ak idéologie plein, Pastef amatul.
Ah.
Non, c'est que dama penn dama nee ma lu tax nga wax ko rek.
Waaw, Pastef bi nga gis nii rek.
Nii lii di gang ay nante yu dajaloo, ku nekk di lijjanti sa bopp.
Pastef.
Ñu jiital benn waay mu mel ni genre secte, ñu taxaw di toppee nit koo xamante ne day wax 8 heures pile, 8 heures 2 mu wedd li mu waxoon.
Mais Karim, fu fu Abass Fall nekk, Waly Diouf Bodiang nekk fa.
Ça defal nag, non, bu fekkoon ni principe. Xool, déglu, déglu.
Cheikh Bara Ndiaye nekk fa.
Xoolal, Pastef de ñaari nit laa lay Waaw.
Ousseynou Ly bi ñu dàq démb nekk fa. Nga ni loolu du parti.
Xamul tax ma ne du parti. Pastef du parti. Pastef tey mën naa la ñaari nit mën naa nangu ni ñii xëy na bu Sonko doon dee moom mën nañ deewaale ak moom, bu dul ñu def ak Waly Diouf Bodiang, ñi ci des ñëpp ay nante lañ, dañuy lijjanti seen bopp. Dama lay wax bu baax li ma lay wax.
Kan ak
Waly Diouf Bodiang, nit dof laa ci gis ñu sincère, te ñi ngi gis lu dul dëgg parce que seen jikko la. Nit moo xam ñu mel noonu, ñoo xam ne bu ñu la toppee topp nañ la quoi. Pour ñoom bu ñu la bàyyee caat bu gi noonu la mel. Xam ñu ñoo xam ñoom même boo buñ la bu ñu nekkee ak yow, même bu ñu gisee lu négatif ci yow sax, ñoom duñ la bàyyi.
Cheikh Bara Ndiaye sincère.
Cheikh Bara Ndiaye, man la capitale des menteurs du Sénégal.
Garabu garab.
Mu cën yow kooko dàqa fen, kaay leen ñu dajaloo di fen.
Karim, yow tamit.
Yaa ma laaj ma wax la, yaa ma laaj, yaa ko fi indi. Waxu mun ay waxam de, man ci ma doon wax man Pastef en Cheikh Bara Ndiaye di lijjanti boppam. Damay la ñaar nit laa ci xam yu sincère, ñaar ñooñu xam naa ne ñoom seen jikko yi ma leen côtoyé, xam naa ne ñii ñoom bu Ousmane Sonko doon dugg ci pax dañuy duggaal ak moom ci pax. Bu dul ñooñu bu dul ñooñu, Abass Fall mus nga dégg ñu jàpp ko?
Man de jàpp naa ni Cheikh Bara kenn gënu ko
Abass Fall bi gars yi di xeex da nga daw ba dugg ci kenn musu ko arrêté ak li ñu arrêté ci ñi ñëpp. Abass Fall di grande gueule, ñoom day wax, ñoom xam nañ li ma lay wax bu baax a baax a baax. Man Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye, yow kon am leen lecture boobu si moom. Man dama la wax, ma ni la dama bëgg mu ñu comprendre Pastef existé wul. Benn nit moo fi nekk am gangam, ñi topp ko ndax alalu àdduna di yaakaar mu nekk président suba. Ñaar ñi topp ko, ñaar ay nit topp ko parce que dañ ko bëgg, topp ko amul calculé wuñu, di bëggante, bàyyi Sénégal di bëggante. Comprendre baax ma expliqué, loolu kese moo fi nekk. Léegi li ma la bëgg wax mooy Diomaye moo war a xam ni moom Sénégalais dañ ko fal, fal boo xamante ne nii dafa war a jël ay décisions, jël ay responsabilités am, nekk président du Sénégal.
Il l'est déjà.
Il ne l'est pas. Président du rek titre bi, acte bi mooy leadership bi, mooy am sañ-sañu gis ni kii day saboté, nga changer gouvernement, defaraat Sénégal. Man sotti Diomaye bi loolu laa fa jëlee. Ah, dama comprendre ni kii nii en réalité kii du moom mooy régler problème mu Sénégal parce que osé wul, ñemewul. Te Ousmane Sonko ragal du ko gérer de. Ousmane Sonko ragal du wax ak moom. Ousmane Sonko ñi Pastef yi gars yi seen gang bi nii ragal du le du taxaw di jàkkaarloog ñoom, opposé ci ak jaaxaan du ko def de. Léegi nag yow président nga, bu fekkee ne da nga dindi sa xel ni njiit Yàlla moo koy def, maanaam nga xam ni yow 2029 suba xamoon ndax di nga ko fekk, nga jël say responsabilité, nga xam ni réew mi ni mu doxee nii du dëgg, Ousmane Sonko ni muy doxalee nii baaxul, nga jël say responsabilité, nga dàq Ousmane Sonko par décret, teg gouvernement bu bees, dem seeti borom xam-xam yi, takk say daal. Xale bu ndaw la Diomaye mi, 46 ans.
Mais Diomaye président Mais président tontu na ci loolu déjà parce que nee na la nee na la crise institutionnelle du fi musa am.
Déggu rek. Déggu rek. Xoolal, Mais
parce que premier ministre décret moo koy fal et que bu demee tey jii bëgg bëgg am satisfaction ci le PM dina ko.
Foofu la ma Diomaye tiitalee nag, foofu la ma Diomaye tiitalee nag.
Kon pourquoi ngeen bëgg mu gaawantu def loo xamante ni moom gisagul ni li wax li amagum na solo actuellement.
Foofu la ma Diomaye tiitalee nga ne mais contradiction Benn loolu ma tiital nag, xam nga nu ma tiitalee? Contradiction bi nekk ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxaw wax carrément ne crise institutionnelle amul. Ok, te moom le président de la République du Sénégal, parlement bi teg nañ proposition la boo xamante moom yëgu ko, wala moom àndu si, wala moom xamul nee na gisul lu tax ñu war a yàqamti. Fan lañ jëm ñoom? Te mu xam lan mooy biiwu proposition de loi boobu, te moom ñu def assise, ñoom ñëpp Pastef nekkoon fa, yow askan wi ñëpp defandoo assise, teg ay points yu ñu war a souligner pour ay projet de loi ñu war a dugal, mu gàddu ko di ko dugali. Loo xam ñun ñëpp ko boo doon tënk, ñii bàyyi ko fi jaar ci suuf dem dugali projet de loi buy éliminer ay code L9 ak L30 yu kenn xamul noonu ak ay rétroactivité si ay loi. Loolu nga ne ma du crise institutionnelle bu commencé woon noonu, nu muy commencé, toute chose a un commencement di. Yow pour loolu lan lay expliquer? Loolu lan lay expliquer président de la République du Sénégal?
Dama jàpp ne man foofu dama gën a gis ni rek c'est un démocrate, c'est un démocrate comme ni mu ko waxee.
Moo tax ban Waaw, d'accord, mais Est-ce que mus nga gis dans l'histoire du Sénégal, est-ce que mus nga gis dans l'histoire du Sénégal président bi di aspirer dem lijjanti 2029?
deful forcing. Comme li ñu doon reproché yenn ci ay
Parce que Diomaye ci loolu la nekk, premier ministre di aspirer jëm 2029, am ñu nekk ci parti bi ñoo xamante ni Non, Mais musul am, amul sens.
C'est pas méchant aussi, hein. C'est pas interdit.
Gouvernement boobu, réew du noonu lañ koy yoree. Penda, Sénégal soxlawul loolu, amul sens. Ñoom ñoo àndoon wax ñu teg projet ne Pastef nit ñi dee, 87 personnes ñoo dee pour loolu changer.
Mais ku mu neex nga am say ambition aussi.
Je suis tout à fait d'accord, mais dama ne Mais Penda, bu ma neexee sax ne sama jabar laa yóbbu président, loolu kenn mënu si dara, ku mu neex faral ko la neex.
sax bu la neexee nga postuler en 2029.
Nga xam luy problème bi, ah Penda, mais dama ni ñoom en réalité ñoom dañu waroon lijjanti Sénégal ba pare soog a lijjanti 2029. 2029 ñëwagul te Sénégal am na ay priorité. Bu fekkee ni président bi dañ toog di ko xaar ci problème mu jafe-jafe ñu Sénégalais yi, waxu ci dara, mu nekk ci wax waxu parti politique, premier ministre bi nga xam moom la délégué lépp. Ay.
Député yu taxaw di attaquer directement président bi, te président du interlocuteur député, président du sa interlocuteur ci ministère yi nga war a jubali, parce que ñoom ñoo liggéey bi di parlement 130 députés yoo xam ne ñoom ñëpp bu ñu xëyee ci lu contre pouvoir bi la ñuy nekk. Mais loolu lan la?
Loolu nag du yoon nag.
Mais léegi nag loolu yow Penda, bu fekkee ne da nga ni Sénégal moo la ñor, ngay président du Sénégal, nga gis loo xam ne nga xam ne lii li koy doxal di ko saboter, c'est le premier ministre du Sénégal. Il faut pas dire les choses, il faut dire les choses. Lan moo war a sa def sa décision? Xanaa bëggoo doxal, xanaa bëggoo gouvernement bu liggéeyal Sénégal. Ngeen nekk fii, yow nga jël sa temps, ñëpp toog, nga ne fi naan ay def naa lii parce que maa defoon lii, maa lu sunu yoon. Ay tuddee naa ko doomam a ngi si kaw, tuddee naa ko doom sama kii, turandoom ci kaw, turandoo. Mais loolu suñu yoon nekku si. Ñun suñu yoon nekku seen affaire xaritoo yooyu. Ñun dañ ko doon xeex. Affaire ay dañu doon wax lépp ñu ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Dañu doon wax les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Ousmane Sonko fi mu nekk nii, place bi mu nekk nii, ku ne xam ne du place am, parce que yoru ko ni mu ko war a yore, parce que lijjantiwu ko. Bi ñëpp toogee war a campagne, dafa la wax dafay wër, ñëpp toogee war a liggéey, teg ay bilan, teg li ñu liggéey, moom ci la nekk di wër.
Mais yor na ko Yor na ko ni mu ko war a yore ou pas, loolu moom dinañ ci gën a am firnde, parce que le PM annoncé na ni dina def sortie prochainement pour wax ci li nga xam moo di bilan wu 2 atam bañ ko dénkee gouvernement.
di inaugurer ay kii. Balaa loolu dafa waroon njëkk a def déclaration patrimoine, mu wax ñu fan la toll ci li mu yoroon, li mu am. Balaa loolu dafa waroon fexe ba xamal ni ndax am na fonds politique, amul fonds politique yi ko ma juge dem waxal 750 millions par mois yi. Balaa loolu dafa waroon fexe ba justice am ci dossier Adji Sarr bi, Sweet Beauté, pour setal deram, setal deru xeetam ak njabootam ak deru diplomatie Sénégal. Balaa loolu dafa waroon fexe ba xool maanaam yu bari yu bari yoo xam ni yooyu 87 morts yi. Xam nga député yi ñu ngi nii jël nañ proposition loi dem jébali ko pour président promulgué ko. Mais loolu en réalité lu tax lijjantiwuñu affaire kii, affaire 87 morts yi, justice.
87 morts, président nee na la ci tënk ci nu ko waxee, justice dafa am temps wu doxalam, mais justice sera rendue.
Mais président, ban justice la ñuy wax?
Xanaa justice bi fi nekk.
Mais moom laa lay expliquer, justice bi fi nekk ñoom dañ ne baaxul, dañ ne woon baaxul ba ñu jugé Ousmane Sonko par kii, par nu mu tudd sax, contumace.
Mais looloo tax ñu Looloo tax ñu comp ci li nga xamante ni moom moo di conclusion ñu tiré ci assises yi.
Parce que dafa ne du wuyu ji. Waaw.
Bu président daal di koy dugal ci li nga xamante ni moom moo di quatre projets de loi mi mu bëggoon assemblée porté ko.
Waaw, léegi.
Oui.
Comp boobu ñu comp noonu di ko def ci parlement bi, kon justice bi baaxagul, parce que loolu duggagul wala dugg na?
Duggagul.
Kon président yi dafa bàyyi di siège ci conseil de la magistrature.
Mu ngi fay.
Pouvoir de nomination yi, kan moo ko yor? Ban justice la doon wax naan dañ koy dagg, dañuy daggate Macky, kii day daggate jox Macky Sall mu lekk? Ban justice la? Du système bi la woon. Waaw, kon lan moo fi changé ak ban procédure judiciaire lañ nekk pour 87 morts yi? C'est-à-dire il faut moom laa lay expliquer penalty, ñu ngi 2 ans, nit ñi dofuñu quoi. Dama ne la ñoom seen problème du Sénégal, seen problème mooy Pastef, Ousmane Sonko 2029, Diomaye. Sa Diomaye sàggan naa, sàggan na, sàggan ba demeewul boppam, demeewul xelam. Mimi Touré lay demee. Mimi Touré nekk ci éternel éternel recommencement, éternel xeex, combat. Sàggan na ba calcul topp Ousmane Sonko ci jëwu bëre bu keeg mbaam. Ousmane Sonko day saboter rek, il fait tout pour saboter. Ci ñaan ñi la Diomaye nekk.
Non, Diomaye Non, si il existe, xelam lay demee, parce que moom moo prêté woon serment, du Mimi Touré moo prêté woon serment Karim.
Diomaye existé wul, Diomaye n'existe pas. Mais moom, mais Loolu laay jooy nii.
Président Diomaye moo prêté woon serment.
Mais loolu Penda, loolu la ñuy jooy.
Donc xelam lay demee. Xelam lay demee.
Xelam lay demee mooy lan? Mooy ku ne xam nga ni Sénégal fi mu toll nii am na ay priorité. Sorti Diomaye waroon na nekk leneen lu dul taxaw fii di wax ay Pastef, di wax ay détails. Waroon na nekk loo xamante ni day nekk farata, loo xamante ni Sénégal la, avenir u Sénégal ak fi Sénégal jafe-jafe yi toll nii, pas ay élection ak ay parti politique ak ay détails. Yoolu pour man ay détails la.
Mais ndax Sortie, mais ndax sortie bi le PM annoncé ni day fa fas yéene def bilan ci 2 at yi, ndax mu ne sañ ci wax nañ cee xaar yenn ci ay leeral yi mu fas yéene apporté ci sortie Diomaye? Parce que connaissance Ousmane Sonko moom xam nga ni moom lu mu bëgg wax da koy wax.
Non, xam nga moom dafa.
Je veux dire par là, en termes simples, ndax dafay chercher benn tribune peut-être bu mu mun a tontoo ci yenn yi.
Xam nga Sonko, penn li ma la waxoon rek laa lay waxaat quoi. Moom dafa nangul ndogalu Yàlla, moo tax Yàlla da koy teg nattu ñàkk nangu ndogal ba pare teg ko nattu bi dal président yi ba noppi te nekkul président. Moom looloo ko dal, moom laa la wax sànq. Jomaay nag moo waroon nekk koo xam ni moom kimtaanu Yàlla bi ko Yàlla wan ci ñi mu ko defee président, mu jël yamale 2029 faluwaat ak ñàkk falu, ku ko tàccoo ku ko tàccuwul, principe yi mu gëm ni comprendre na ko Pastef ba tax nit ñi toppoon leen, mu dugal ko ci institution yi. Jomaay moo waroon taxaw ci loolu te defu ko. Moom laa la wax léegi nag. Ousmane Sonko buy day def ay bilan, day def nangam nangam, Ousmane Sonko dafa am lu ko war suñu diggante ak moom te du ko wàcc mukk tant que defu ko ba pare. Amul lu muy wax ak ñun. Mooy dossier Sweet Beauté na leer, mooy fonds politique am na ko wala amu ko, juge dem waxal na ko 750 millions yoo xam par mois, mooy tant d'autres yoo xam ne moom da ko war, daf ñu warlu ak moom. Juge dem waxal na ko ne même bi muy def déclaration de patrimoine am sax am na loo xam da ko nëbb ci alalam. Yooyu yëpp mu war ko leeral ba noppi soo koy wax leneen. Mënu fi def bilan, parce que man bilan Ousmane Sonko dina ma jaaxal, à part dàgg santé. Te saa bu Diomaye génnee 8 heures, 8 heures 30 mu génn. Saa bu Diomaye war a def déclaration, programme ne foo xam dafay def déclaration, parce que dafa jàpp ne njiit.